والكرام ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Sariya rafetlu ko, da koo ñaawlu, te jaam bi daan ko def mu tuub dem ci boroomam, jëm ci lépp loo xam ni daa nekk lu ñu sant, mooy sax xaqiiqa da koo sant te mooy la ñu gërëm fa suñ borom. Mbokk yi, ñu xam ni bàkkaar de ak mooy Yàlla day alak ay jaam, day alak ab jaam, day alak ay jaam, day soril jaam bi Yàlla, di koy soril àjjanaam. Bàyyee def bàkkaar day jigel nit ki jaam bi, di koy jigel boromam, jigele ko aljanna. Moo taxoon Yonent bi alayhi salaam waxoon ni bàkkaar de la koy kafaara mooy rëccu. Waxaat na tamit rëccu mooy tuub. Waxaat na tamit ki nga xam ne day tuub moo ko deful bàkkaar rek ñooyam. Suñ boroom ni muy bëggee ci jaam bi nga xam ni day tuub, mbégte mu rëy rëy la boo xam ne kenn mënu koo xiyaas. Waxaat na ni Yonent bi alayhi salaam nee na suñ boroom tabaaraka taala guddi gu ne day tàllal loxoom di woo ñi nga xam ne dañuy def aw ñaawteef ci guddi ba bëccëg bi jot ngir ñu tuub mu jéggal leen. Bu bëccëgee mu di ko def ba guddi def ba tuub ba ñuy tëj buntu tuub, te mooy ba jant bi demee ba nga xam ne day fenkee fi mu doon sooyee. Waxoon na ni tamit ne bu ngeen jëfoon ay ñaawteef ba ñaawteef yi egg ci asamaan it, bu ngeen rëccoo seen borom jéggal leen ko. Amul benn, amul dara lu gënal Yàlla mooy ndaw loo xam ni day tuub dem ci boromam. Loolu amul lu gënal Yàlla ndaw luy tuub ci gëm ci borom, waaye lu amul lu gën a merloo Yàlla mag moo xam ni day mooy Yàlla. Ab jaam de dana def bàkkaar, bàkkaar boobu tàbbal ko aljanna. Yonent bi alayhi salaam moo ko waxoon. Ba mu ko waxee ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, ab bàkkaar nan lay tàbbal nit aljanna? Mu ni nit bu fekkee daa def bàkkaar, jël bàkkaar ba teg ko ci kanamam, di ko jéggalu boromam fu mu toll ak di ko réccu ba keroog mi tàbbi aljanna, kon bu faatoo dee daa tàbbi aljanna. Waxoon na suñu borom waxoon na ne yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, na ngeen tuub jëm ci seen borom tuub bu sell, ndax Yàlla mën naa kafaare seen ñaawteef. Kon fii jamono toll, tuub ñëpp ñu dellu suñu borom lu war a war la, dellu gu wér a wér goo xam ne di déggu ci suñu xol, luñ man ci ay tawassul, ci ay jëf yu baax yu mel ni sarax ak lépp loo xam ne day jot li ki diggante borom rek mu gaaw ca. Gis nañu semaine bii nga xam ne rek jot nañ ndigal li ci sëriñ bi ba mbokk yi taxaw ci xéwalu suñu borom bi nga xam ne mi ngi wàcc. Kon nañ gën a nargan suñu bopp ci loolu. Yonent bi alayhi salaam ne woon na mbir mu ne am na lu koy saafara, waaye bàkkaar moom li koy saafara mooy tuub. Jële nañ ci Anas mu jële ci Yonent bi alayhi salaam mu wax ni dafa am benn waaye mas ñëw ci Yonent bi ni ko man de damaa def bàkkaar. Mu ni ko Yonent bi salaam ni ko jéggulul sa borom. Mu ni ko man de damay tuub, waaye su ma tuubee damay delluwaat ci bàkkaar ba rek. Mu ni ko saa yoo defee bàkkaar rek tuubal, ndax loolu mooy perte loo seytaane, ndax seytaane li mu bëgg mooy nit ki nuur ci ay bàkkaar, sëgg ci ay bàkkaar yi bañ ko tuub. Kooku tamit daal ni ko kon de xanaa samay bàkkaar dana bari. Mu ne ko njëggalu sa borom moo ëpp say bàkkaar, sa borom ak njëggalam moo ëpp say bàkkaar. Kon tuub day màbbu ay bàkkaar. Wax nañu mbir mu ne am na pexe, waaye pexe bàkkaar moom lay pexe mooy tuub. Jële nañ ci Xasan mu jële ci Yonent bi alayhi salaam mu wax ni doomu aadama bu fekkoon daa mooy goo xam dem na ba toll diggante asamaan ak suuf it, bu tuubee borom dana ko jéggal. Ndax suñu borom moo wax ci Alxuraan mooy tuub mooy ñi nga xam ne dañoo jëf aw ñaawteef, ca bañ koy jëf xëy na seen bakkan mooy not wala sax ñàkk koo xam, ginnaaw bu ñu tuub dellu seen borom, bu waa seen borom dana leen jéggal. Yonent bi alayhi salaam daa wax naan ni ngeen tuub jëm ci seen borom, ndax man de bés bu set dinaa tuub 100 yoon, te moom de suñ borom jéggal na ko la jëkk ci ay bakkaar. Moom mu amut bakkaar, du def bakkaar bay am bakkaar, waaye bu nee na bés bu set damay tuub jëm ci seen borom 10 yoon, 100 yoon. Kon nañ tuub jëm ci suñ borom te bañ a naagu ci yërmande Yàlla, ndax naagu ci yërmande Yàlla kéefër la. Dañuy gaawee tuub fu ñu toll balaa faatoo ñëw. Bu waxtu julli jotee nañuy gaaw di ko julli balaa moo faat. Jël nañ ci Jaabir Ibnu Abdullah mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne benn bis, benn ajuma, dañu doon xutba daan yéen nit ñi, na ngeen tuub jëm ci seen borom bala ngeen a faatu, na ngeen di njëkkante ci jëf yu baax njëkk soxla yi àdduna yi di ñëw wala njëkk yitte yi bari.
Buum gi dox seen diggante seen borom, na ngeen koy jokk saa su ne, kon da ngeen texe. Na ngeen bari lu ngeen di saraxe te Yàlla rek tax, kon suñ borom dana leen wërsëgal. Da ngeen di digle ak mbaax, kon de da ngeen am sengees Yàlla, Yàlla dana leen aaral boppam. Da ngeen di tere lu bon, kon Yàlla dana leen dimbali. Moo taxoon yonent bi suñ borom tabaaraka wa taala waxoon ne suñ borom de daa bëgg ñi nga xam ne dañuy tuub dellu ci moom. Suñ borom daa bëgg ñi nga xam ne dañuy tuub jëm ci moom. Ñii jéem a set setlu ci ay bakkaar, ñooñu suñ borom day di bëgg. Ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni da ngeen di toogaale ñi nga xam ne dañuy ay tuubkat, ndax ñoom de seen xol xol bu jege boroom la. Yàlla na suñu borom def ñu bokk ci ñi nga xam ni suñu defee bakkaar dañuy tuub. Yàlla ñu Yàlla bof def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo laab ci ay bakkaar. Yàlla na suñu borom boole ñu bokk ci jaamam yi nga xam ne dañoo baax. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Ya ibadallah, likulli shay'in dawaa'un wa dawaa'u sunuubi at-tawba. Wa qaala Anas: jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasulallah, inni aznabtu zanban. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: istaghfirillah. Qaala: inni atuubu.
الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.